Bismillahi irrahmani irrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaq naasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Baabu siyaami. Lile buntu siyaam la. Siyaam wala sawm ci lugal arabiya mooy limsaako, bañ a def lumu lumu nag, niki la sayyidatuna Maryama wax ca suratu Maryam ne inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiyan. Gis nga ñàkk gi mu ñàkk a wax ak nit ñi te nidir ko, tuddee na ko sawm. Bu dee istilaax ñooñ fànn gi nag, sawm mooy jàpp walis bànneexu biit ak bànneexu pëy, li ko dalee fenkuk fajar ba soowu jant, te jublu ca jaamu Yàlla. Al imsaaku an shahwatay al batni wal farji yawman kaamilan min tuluuci alfajri ila gurubi shamsi bi niyati taabudi lillahi tabaraka wa taala. Boobu nag lañ jublu fi. Mu ne wa sawmu ramadaana, xoor weeru koor, faridatun, farata la. Weeru koor wi nga xam ne léegi tey mu dikk, ñu ngi ci jumaada thaniya di ko bëgg a xaajal sax, mu mel ni ñaari weer bon ak lëf moo dox suñ digganteeg weeru koor. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu weeru koor duggsee, bunti aljanna yi dees leen di ubbi, tëj buntu jahannama yi, jëng seytaane yi. Ngëneel yu rëy rëy la ci tudd. Ñu ngi ko farataal nag ci ñaareelu atu gàddaay gi, ci weeru Shaabaan, gàddaayu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yathbutu, dana saxee ci benn ci ñetti yile. Moom weeru koor dana saxe bi kamali Shaabaan, ci matuk weeru baraxlu fanweeri fan. Kooku moom amutut sentu. Aw walla balaa moo mat fanweeri fan, bi ru'yati adlayn, mu saxee, dana saxee ci gisu ñaari way mandu, ñu gis lil hilaali, weer wi. Dinañ ko tuddee hilaal ngir bu ko nit ñi gisee yëgati baat yi ñuy yëgati di tudd Yàlla. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam su gisaan weer wi, bu weer wi teruhaan, dafa daa wax: "Allahu akbar, allahumma ahillahu alayna bil amni wal imaani wassalaamati wal islaami wattawfiqi lima tuhibbu wa tarda, rabbi wa rabbuka Allah", aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla, Yàlla nañ nga tàccooñu weer wile, Yàlla na nga indi ko mu agsi ci ñun ci kóolute ak ngëm ak jàmm ak lislaam, tawfiq, bañ mën a def li nga bëgg te gërëm ko. Yow weeri maak yow bokk borom, suñu borom mooy Yàlla subhanahu wa taala. Looloo tax ñu tuddee ko hilaal. Ñu ne bu amee 3 fan nag ñu tuddee ko qamar, ndax not gi mu not suuf ak leeram gi. Qamarahu ida galabahu aw galaba alayhi.
Aw bi ru'yati adlayni lil hilaali aw jamaatin, wala gisuk mbooloo mustafidatin, mbooloo mu bëbb, mbooloo mu bari buñ gisee weer wi, kooku dootuñu seetati adalatu. Ñu ngi xool adalatu bu fekkee ñaar rekk ko gis. Wal adlu man laa yaqrabu alkabaira wa galiban yajtanibu sagaira. Ñu ne kumandu mooy koo xam ne doo ko gis mukk mu jege bàkkaar yu mag yi. Bépp bàkkaar buñ tudd rek rëbb aji dafa bàkkaar bu mag la. Bàkkaar yu ndaw yi it très rarement ngay gis mu def ko, te du nekk bàkkaar bu ndaw bu ñàkk fayda. Am na ci bàkkaar yoo xam ne dëgg dëgg ku am mbañ rus du ko def, bu dee sax rëyut. Wa kadhalika fil fitri, woor yi it fokk mu mët fanweer wala ñaar ñu màndu mbaa mbooloo mu bari gis ko ci 29eelu fan bi ak 9. Li ëpp ci li yonantu woor sallallahu alayhi wa sallam 29 fan la. Borom madhab yi nag dinañ wuutee ci bu ñuy xoor ndax kenn rek mën naa tax ñu woor ni mu ñëwee ci hadis, waaye gannaaw borom téere bi madhabul imaam Malik la ñuy jàngal ñu yem ci, te sunna bu wér la madhab mi tege. Mu ne wayu bayitu dana fanaanoo wala dana fanaanal siyaama yéene koor fi awwalihi ci njëlbeen ga. Buñ ne weer yi feeñ na ci guddi googu lay yéene. Bu xëyee yéenewut, bu dee lekkut naanut it sax xoorut, fokk yéene ñëw. Walaysa alayhi deddi ko war nag albayaatu fanaane yéene fi baqiyati ci li des ci weer wi. Benn yéene rekk ci njëlbeenu weer wi doy na. Lekk ak naan yay dox ci diggante ba ak sëy yay dox ci diggante ba ci guddi koor ya du ko yàq. Lu dul nag mu am ngant ci diggante bi, lu mel ni ngantal tukki ba dog wala ngantal mbërëk mbaa ngantal gësëñ, kooku nag suy xooraat dafay beesalaat yéene. Mu ne wayutimmu dana matal siyaama xoor ila layli ba guddi. Wa mina sunnati bokk na ci sunna yonantu sallallahu alayhi wa sallam nag taajilul fitri, gaawee dog. Bu jant bi soxee rek nga dog. Yonantu sallallahu alayhi wa sallam daf daa dogee tàndarma yu tooy, su amut mu dogee tàndarma yu wow, su amut mu góox ay góoxi ndox. Su defee yooyu rek nag mën naa dem julli ji, ndax timis dañoo bëgg ñu gaawee ko. Wa bokk na ci sunna yi tamit axiiru suxuuri, yéexe xëdd. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam diggante fi mu daan xëddee ak fi mu daan jullee fajar, wax nañ ne mi ngi toll ci diir bu nit mën a jàngee 50 aaya. Kon gaaw a dog gannaaw bu mu wóoree ne jant sona ak yéex a xëdd te mu wóor la ne fajar jotagut, sunna yonentu bi la sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu wax na ne laa tazaalu ummati bi xayrin maa ajjalu lfitra wa axaru suxuur. Sama xeet duñ denc xiw feek ñu ngi gaawee dog di yéexe xëdd. Waaw, Gaawee dog, dogee rutab soo amul tamaraat, soo amul xasawaat min ma. Ndax tàndarma dafa saf sukkër, te loolu dafay delloo ñu ne li jeng ci bët. Waaw, ndax koor maanaam daal am na ay njëriñ médical. Yonentu lu mu def rek tabarkalla tabarkalla. Waaw, defee jamono jamoo dogit, jamono nangu ñaan la. Waaw, jamono nangu ñaan la, jamono koor yëpp jamono nangu ñaan la, waaye jamono bi aji dog ji di dogit jamono nangu ñaan la. Mu ne wa xaytu thabata, saa yu saxee ashahru weer wi qabla alfajri njëkk fajar, wajaba war na sawmu koor. Soo fi toogoon di xaar ndax weer wi feeñ ne déggoo ci dara, nga yeewu te fajar jotagut nga dégg ne weer wi feeñ na, su saxee ne feeñ na rek wajaba sawmu, koor war, ñëpp a war a woor. Wa illam yathbut, bu saxut nag feeñ na waaye yëguloo ne feeñ na, illa baada alfajri, lu dul gannaaw fajar, wajaba war na lim saaku jàpp. Kenn du ko tuddee xoor, maanaam waroo lekk waroo naan, waaye gannaaw xéene xooxoon ndax saxuloon du tudd koor, da ngay jàpp, waaye bés boobu danga koy xoor bu weer wi jeexee, ñu tuddee ko fay. Wala budda, déet muy ñàkk, min qadaai dhalika al yawm, min qadaai dhalika al yawm, ci fay boobule bés. Wa niyatu, yéene na, qabla thubuti shahri, njëkk saxuk weer wi, baatilatun, caaxaan la. Xatta law nawaa, donte yéene hoon na, qabla ru'yati, njëkk gisuk weer wi, thumma asbaxa, topp mu xëy, lam yakul, lekkut, walam yashrab, te naanut, thumma tabayyana, topp biir la woo ñeel ko, anna dhalika al yawma, naka bis boobu, min ramadana, ci weeru koor la bokk, lam yujzihi, du ko doy. Tey la 29 ci baraxlu. Bi may tëdd ma yéene ne suba dana woor, te saxut ne weer wi feeñ na. Bi ma xëyee ma woor, dégg ne weer wi feeñ na biig, ma ne ah, man kay gis nga li ma defoon moo gën a wóor, man façon naa yéene tëdd soog a tëdd, moo tax kon man maa ngi ci weeru koor. Mu ne déedéet, nekkuloo ci weeru koor de, donte yéene nga xëy nga lekkoo naanoo, dégg nga ne weer wi feeñ na, nga continuer ci ñàkk a lekk ñàkk naan ba jant so, li nga def tudd xoor, ndax yéene du sax mukk fekk wóorul la ne weer wi feeñ na. Mu ne mu mel ni nag dafay bañ ki ko dégg foog ne kon gannaaw wooruma rek kon naa dem lekki kon, ndax comme yéene wu moon. Mu ne déedéet, wa yumsiku, na jàpp ani lëkk li walis lekk wa shurbi ak naan fii ca bés boobu, li xurmati shahri, ngir xarmaay weeru koor wi, wa yaqdihi, te mu fay ko su weer wi deexee. Wala yusaamu, deefu xoor yawmu shakki, bésu sikk sàkk, li yuxtaata, ngir lëntuloo limtu, li yuxtaata ngir limtu bihi ci moom, min ramadana, ne mu ngi bokk ci weeru koor. Dañuy weerante ndax suba woor bésu koor laam du bésu koor. Nga ne ah, mën naa yéene rek, su fekkee ne du bésu koor am naa ko, am naa ab jaamu Yàlla, su fekkee ci bésu koor la am naa koor, su fekkee ci weeru koor du la bokk woor naa. Mu ne déedéet, bésu sikk sàkka kenn du ko woor ngir foog ne, ngir boole ko ci weeru koor, ngir ne xaaral naa woor moo gën a wóor, ngir ne mën naa amu bokk ci weeru koor. Kenn du def loolu, ndax xadis ja nee na ku woor bésu sikk sàkka mooy na Abal Qasim, ni ko Seydina Abu Hurayrata Nettalee Abul Qasim mooy sayyiduna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni nit ki kon dafay foog ne mën koo xoor, mu ne déedéet, mën nga koo xoor kay, waaye doo yéene woor ko ngir boole ko ci weeru koor. Moo tax mu leeral ne waye joosu dana dagan siyaamoo ak wooram moom bésu sikk sàkk li tatawwu'i ngir coobarew, wan nadri ak nidr ida saadafa ndem dafa dëppoo. Bu fekkee danga ko woore ngir gàttangal, wala danga waxoon ne danga nidr ne altine bii di ñëw danaa woor, wala altine bu njëkk ci weer wu nekk danaa ci woor, fekk mën naa am weeru tubaab nga, waaye mu ngi mel ne daal altine bii di ñëw daal nisir naa woor ci altine booba dëppoo, dégg nga, nekk bésub sikk sàkk, woor gang ca woor ngir nisir, wala sax duwuloon nisir, dangaa coobarew rek, woor googu dagan na. Wa yustahabu def na sopp nag limsaaku jàpp fi awwalihi ci njëlbeenu bés ba, li yataxaqaqa ngir na dëggal, li yataxaqaqa ngir dëggu annaasu gis gi, ñu dëggu waaw annaasu nit ñi aruyata gis ga, ngir ñu waaw wóor, ngir birlu ne weer wi feeñ na. Maanaa démb la woon 29 ba bi may tëdd dégguma ne weer wi feeñ na. Bu ma xëyee, bu ma ndekkee de, bu ma xëyee damay jàpp ngir leerlu ba xam ndax nit ñi gis nañ ko gisuñu ko. Wa yustahabu des na sopp limsaaku jàpp. Jàpp la wax de, waxul woor. Jàpp mooy bañ a lekk bañ a naan, ndax pour mu tudd woor fokk yéene jiitu ko, te pour yéene ba wér fokk mu wér ne gis nañ ko. Gannaaw wérut ne gis nañ ko ba may yeewu, li may def jàpp lay tudd. Fi awwalihi kay li yataxaqaqa ngir birlu naasu nit ñi aruyata gis ga. Fa in irtafaa annahaaru su bëccëg gi jógee, walam tadhar te feeñut ru'yatun ak gis, dégguñ fenn ne weer wi feeñ na biig, aftara naasu na nit ñi dog. Wala yuftiru du dog nag man zaraahu koo xam ne not na ko xëy un wëccu. Mu ngi dugg ci masala ci masailu sawmi. Koo xam ne wëccu da ko not, kenn du wax ne dog na, illa an yuaalija lu dul mu jànkuwante xurujahu génnam. Su fekkee moo provoqué wëccu wi nag, kooram yàqu na, fa alayhi war ko kon alqadaaw fay. Booba dafay continuer, du lekk du naan, waaye bés bi da koy fay. Foofu déggee ne koor gi yàqu na rek, du tax nga dem lekk wala nga dem naan, ndax danga war a jàpp ngir warmal koor gi, lu dul ci yenn circonstance, lu mel ni ku woor ba digg bëccëg mu gis mbërëk, kooku mën naa lekk mën naa naan, waaye na ko nëbbu ñi woor nag, na ko bañ a feeñalit ngir warmal bés bi. Wala yuftiru du dog man ixtalama ku gént. Waa ji dafay nelaw bëccëgu weeru koor, gént ndoxum góor génn ci moom, wala ndaw si gént ndoxum jigéen muy maniyu génn ci moom, koor ga taxut mu yàqu de, ndax nelaw la. Gént ci nelaw gu génne maniyu du yàq koor, na sangu rek def lam war a def ci julleeg ya ci aju. Wala man ixtajama du caageen ku nàmptalu. Nàmptal mooy yooyu ngay gis xawsa yi di def boo demee Sénégal. Fii am na centre yoo xam ne ay centre xijaama la ñuy def. Waaye wa tukrahu def na sib alxijaamatu nàmptal gi nag li ram lil maridi ñeel ku feebar. Lu tax? Xiifata taxriiri, ragal gu ñu ragal. Am na ñu koy firee miir yenn sëriñ daara yi, ay gëwma ne loolu la. Taxriir mooy taarid lil xatar, maanaam da ngay mettre sa bopp en danger. Waaw, Ba dina ndax nàmputal bi mën na la affaiblir ba nga ndax deret bu bari bi nga ñàkk ba ngay mujj obligé dog, wala mu jural la yeneen conséquence. Waaw, looloo tax ki feebar ñu sib mu def xijaama. Mu woon la ne ki feebarut kon bu defee xijaama it du lor. Tabarakallahu, ñu teg suñu loxo foofu ndax mel na ni am na 20 minute. Wa hada wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama.